Sant ñi may liggéeyal ñëpp nag, ku ci ku ma ci lim rek damay lim ñeneen ñëpp. Maa ngi leen di sant daal, ñoom ñëpp ñi may liggéeyal, maa ngi leen di sant vraiment, ak mannequin itam maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Waaye dégg nga sant alaaji bi de nanti.
Waaw, alaaji, waa ñu ngi koy sant bu baax a
Nanti nanti nga am ñetteel a nanti.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax nag, lépp yi moom la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Xanaa nanti dafa am Bakaf cadeau boo xam ne dafa ko décerné, di ñaan madame Sy, ana madame Sy Keneme Couture, mu ñëw jox cadeau bi ki nga xamante ne que moom mooy Nanti Couture, di cadeau boo xam ne ni Bakaf les stylistes moom moo ko jox di ko tëralee. Dëgg-dëgg mérité na ko. Madame Sy, bu fekkee mu ngi ñuy dégg, madame Sy. La marraine, madame Seneba Sané, madame Seneba Sané. Seneba, Seneba Minti. Ah, Seneba, xanaa joolaa nga yow? Seneba baranta nga. Jaaxante, mais jaaxante, c'est comme les Socé. Mu ngi noonu moom tamit di jox cadeau bi ki nga xamante ni que mooy Nanti Couture. Ñu may ko loxo, ñu may ko loxo. Lii am na solo, rafet na. Des ci Ngoné, ñu bàyyi la nga nuyoo sa soppe yi nga xamante ni que ñoo nga fekk tey salle bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina nag sama bàjjen bi jógee ba Cambérène.
Bàjjen, ana bàjjen?
Sama Sama jëkkër jee ci kaw nga xam ne lépp moom la.
Bàjjen mooy bàyyi. Chéri Coco.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Mais Ngoné, Ngoné, dama gis sànq ba tey, dama la fekk ci ginnaaw, gis ngay def, waaye mais li ma jaaxal mooy le Momo. Ngoné, le Momo moom lu mu doon?
Le Momo sama jëkkër la.
Eh waay.
Sama doom sama doom la ñaar ak moom laa ko.
Moo tax nga tuddee ko le Momo.
Le Momo de Beauté.
Ay mbay.
La Momo de Beauté.
Moom moo de kon ne moo yërëm naa ko yow, jàpp nga ni moom dina takk ñaar?
Moom.
Ah.
Ah, mën naa ne de.
Waaye.
Waaye. Xawma ko nag.
Ndax lan?
Maa wóolu sama bopp.
Ah, tàcc leen ma Ngoné waaye. Ana Yves Niang.
Ñëpp, Ndeye Maguette sama jabar, sama chéri, di ko sant, di ko gërëm. Le Momo la Beauté ñoo jaar ci dàll yi. Maa ngi sant sama mbokk daal, xam ni ñoom la ñoo jàpp ci mbagg di leen.
Loxo yi waay, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Waaye maa kuma gay yaay góora sama nag aji masaase may gay doomu ndey Aziz Dieng waa Santenero Kumba Jago mooy seen maam, Ndiku mooy seen yaay, waa mooy seen baay.
Ma woowee téléphone nga déglu di ay message yëpp matal li nga doon bul manqué boole ci
Nga am te sama objectif dafa am fu ñu ko tegoon, maanaam am lu ñu wane. Donc liñ naan soxla ñu quantité mais qualité lañ soxla, loolu la ñuy wër te am nañ ko. Donc dañuy am contentement encore une fois di nuyu képp ku fi teew, parce que Bakaf Events, franchement parler, war na fi loo xam ne tey ñeme nañ pour mën a engagé waat, parce que lépp rek dafa am ci foo koy teg. Foofu ñu ko teg nag moo tax ñu mën a tag tey pour wax leen ko. Dañuy continuer, ah, dañuy continuer. Franchement parler, yéen aussi di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Bakaf Events li mu fi def nii da koy defaat, defaat ko, incha Allahu rabbi. Voilà, d'accord. Waaw, xanaa aussi di nuyu ñii ki si benn Pape Sakho, mooy président antenne Kër Massar, de même que Bàcc Ba ak Baara Sakho. Ñii laa dëkkal, ñii dañuy ñu sori ci man quoi, dañuy jóge ba Kër Massar te ay kilifa lañ, dañoo bàyyi njaboot kër ga ñëw pour teewal Bakaf. Kon donc dañ leen bàyyi ñoom ñu am lu ñu wax, parce que mënu ma wax si ñoom. Kër Massar sori na te gis nga leen fi ba heure fii, am leen bàyyi ñu wax, parce que moom am na lu mu mën a wax daal.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal wax, di remercier Babacar rek, ndax ci yaram ak tegginam ak jom ji mu am ci taxawaayu liggéey bi. Antenne bi nag, comme ni mu ko waxee, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Comme temps bi dafa xat, loolu problème garaaw, ñu bañ a guddal kàddu yi. Merci beaucoup.
Waaw, bàcc bàcc.
Waaw, merci. Ñu ngi sant di gërëm Babacar rek, parce que vraiment bi ñu xamante ak moom ba léegi, lu rafet lañ xam ci moom ak bëgg a liggéey ak respecté nit. Ñun nag tey dañuy kontaan parce que wax ji mënul ñàkk nag, parce que man dama di tailleur dëkk Kër Massar. Ma gis tailleur Kër Massar yi ñëw def fi lu dara jarul nag, yu ñaw yu rafet yu tegu, parce que man dégg naa nga ne def nga ci 20 ans.